Mhm.
Sénégal am na leneen luñ tal fi nekk lu dul loolu noonu quoi, franchement.
Aha.
Ndey bi léegi moo taxaw ubbi gémmiñam wax ni carrément moom carrément lii diw ak diw ñoo ko def ci biir dégg yooyu génn. Xam nga dossier bi Yàlla moo def wax.
Mhm.
Bu fekkee nit kuy nit dëgg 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 rek war na xam li nga nekkoon di wax maanaam kuy dëgg.
Mhm.
Ñëpp dañoo taxaw mën nañu déglu taxaw di wax, ñëpp di leen dégg ñu taxaw di wax ni carrément ci xam ñi taxaw ne carrément ay fen la ñu génnaat. Te ñoom ñoo doon taxaw di wax Ousmane Sonko di ko saaga di ko saaga di
Mhm.
xam nga nit tamit, xam nga am na yoo xam te ne xam nga nit da ngay àdduna bi noonu dafa doy waar quoi. Nit da ngay sóor ni bàmmeel am ku ci nekk di nga dugg biir bàmmeel te say
Mhm.
Mhm.
jëf rek moo la fay fekk. Nit ñi dañuy xool lu baax di ko def, di xool lu rafet di ko def, di tegante lu rafet.
Dëgg la.
Politique jarul yenn yi.
Mhm.
Fii àdduna la, àdduna yàggul. Ku dee sa bàmmeel ngay dugg te li nga fa liggéey rek fay fekk.
Mhm.
Nañ ragal Yàlla.
Dëgg la.
Dëgg la.
Waaw, maa leen gërëm bu baax, maa leen sant
Ñu lay gërëm bu baax.
Jërëjëf.
Jaajëfal bu baax a baax.
Internet yi moom
Looy jaajëfal bu baax ci kàddu yi. Comme niñ ko waxee nag, ndeysaan duñ fi nekk sax di attardé wu ci Momo Cissé, alors que xam nañ ne li muy wax noonu.
attardé wu ci loolu. Yenn internet yi sax moom la ñuy wax nii ah.
Waaye voilà, nañu jéem a jàll ci leneen, puisque li xam nañ ne li muy wax kat amul vidéo fii ba santaan vidéo du génn kay, duñ
Mhm.
Non, non, dossier bi dalay énervé loo sax.
fi nekk di jaax suñu énergie pour loolu. Waaye moo tax dañ fay jaaree nag daal di jàll ci beneen actualité. Ma jël ko nekk ci ligne bi.
Jëlal appel bi.
Allo.
Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Maaleykum salaam.
Sama sëriñ, na ngeen def?
Ñoo ngi fi.
Waaw, ñu ngi lay siyaare.
Waaw, kii Baye Alé Niang numéro 2 la de, porte-parole Abdou Karim Xrum Xax.
Ah.
Ah, sa xeex bi moom jar na ko ndax Baye Alé Niang moom libéré nañ ko, Karim libéré nañ ko,
Cheikh Omar Diagne.
Cheikh Oumar Diagne libéré nañ ko.
Moo tax fan yii yëpp ngeen gëj maa dégg, ah, fan yii yëpp loolu tax ngeen maa dégg.
Ah, ñun namm nañ la de, ci loo nekkoon?
Foo nekk?
Non, maa ngi ci dëkk bi rek, xam nga dañ doon lijjanti lu ko génne rek, parce que vraiment dafa sonnoon te ci lañ nekkoon nii doon ko jàppale.
Ndeysaan, ndeysaan.
Waaw, ñu ngi leen di nuyu, di nuyu mboolem ñu leen di suivre yëpp, 313 yëpp.
Jërëjëf, jërëjëf sëñ Mor.
Ñu ngi lay fay bu baax a baax.
Di leen ñaanal jàmm, di ñaan réew mi, Yàlla mi yore jàmm te dara la ko doywul, Yàlla dolli ñu jàmm, Yàlla tasaare jàmm ci àddina bi.
Amin, amin sëñ Mor.
Amin, amin, amin.
Di jaay Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Tey ji lan ak lan ngeen gën a waxtaane carrément?
Ah, ci vidéo yu Momo Cissé ne moom la yor, vidéo yi nga xam ne yu ne preuve ne Ousmane Sonko violé na Adji Sarr, ci foofu lañ tolloon di waajal jàll ci beneen.
Momo siis.
Ah, d'accord. Xam nga vidéo yi moom leer na ne moom, xam nga Sénégal.
Mhm.
Sénégal li problème mooy sunu problème état lañ amee.
Mhm.
Mhm.
Aha.
État, problème état, xam nga état.
Mhm.
Waaw.
Loo xam ne kenn ñemewu ko def France, ñemewu ko def États-Unis, moom la Sénégal yi wax.
Mhm.
Réew mi bu fekkee ne léegi koo ne ku la tooñ da nga ko war a yóbbu si yoon, mais léegi bu fekkente ne yow nit lay tooñ nga ne jarul dem si yoon, bu ma fa demee du ma fa amee dara.
Dëgg la.
Loolu mooy laaj bi quoi.
Mhm.
Mhm.
Loolu mooy laaj.
Dëgg la sëñ Mor.
Tooñ yi dafa bare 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 ba day mujj àgg jig na ko sax gars yi ànd ak président Macky Sall li ñuy tooñ daa bare, boo leen yóbboo ci yoon du mujj fenn.
Mhm.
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 Maa ngi gis Mame Mbaye Niang moom it ma nga fële ay jàkkaarloo Ousmane Sonko ca xaalis buñ ko tuumaa boobu ba léegi bërki dem dégg naa mu ne yóbbu na ko ci yoon.
Mhm. Le 2
Aha.
Waaw, le
février.
De
2 incha allah lay wuy ji, 2 février.
ah
Ma ne le 2 février lay wuy ji.
Le 2 février.
waaw, moom laa dégg naa ko mu ne moom 94 milliards yi nee na Ousmane Sonko da koo porté plainte, xam ne dafa tudd ñaari société yu mu yoroon te dafa juum.
Mhm.
Nee dafa juum, moo tax bu juumee dama ko baal, dama ko bàyyi mu dem jusqu'au bout.
Waaw.
Ah, léegi xam ne ni ñoom ñoo yore réew mi, mais man de bu ma laajoon lii de dama ko wax dama nga leeral ko léegi, bu ko defee yow bu ci dara ñu setal la balaa nguuru Macky Sall gi jeex.
Mhm.
Dëgg la.
Mhm.
Mais boo bàyyee ba nguur gi jeex, foo mën a nekk ci àdduna bi dañ la jëli mandat dara dana la fa fekk.
Mhm.
Mhm.
Parce que buñ ko njëkk a yóbbu si yoon dañuy dem foofu ñu ne Ousmane Sonko même bu waxee dëgg amul droit moom porte plainte, parce que yoonam nekku si, sàcc dugguñu këram jël fa alal,
Mhm.
Dëgg la.
du alalam moom kese.
Mhm.
Loolu ah réew muy doxee institution buy doxee normal, loolu tontu la.
Mhm.
Loolu war nañ ko tontu Ousmane Sonko.
Déedéet.
Parce que léegi actuellement fi may waxee mooy chef de l'opposition bi, fi may waxee nii en ce moment là fii Ousmane Sonko mooy chef de l'opposition bi.
Waaw. Dëgg la.
Kooku bu gisee benn doute boo xam ne gis nañu ne lii erreur la, xaalis bu ñu defee la yóbbu ko fu ñu ko war a yóbbu, mu taxaw def porte plainte yóbbu ko, ñu jël plainte ba sànni ko fële ne ko amoo droit porte plainte, yow sooy nekku.
Mhm.
Xoolal loolu soxna si.
Mhm.
Aha.
Mhm.
Moo tax vidéo yi ngay dégg nii léegi, vidéo yi ñuy yóbbu jë fële patata yóbbu procès bi Ousmane Sonko, yooyu yëpp su nguur bu deful liggéeyam la.
Aha.
Dëgg la.
Nit ñi ñoo amatul confiance daal ci sama gars yi fi nekk ni, xam nga confiance dafa am solo.
Aha.
Dëgg la sëñ Mor.
Confiance ci la nit di jëlee 4 millions 5 millions pour dem Màkka.
Aha.
Wala nga dem seeti suñu mbokk ma si kër fële bitim réew. Mais bu fekkee ne amatoo confiance, kon kay jërul ngay dagg biir di dem Màkka.
Mhm.
Nañ waxante dëgg.
Aha.
Dëgg la.
Bu dee yow yaa ngi jëm Màkka ba te gëmoo fa confiance, amoo fa yaakaar, waaw, loo jëndee fa sa xaalis di ko yóbbu foofu di ko sànni?
Ouais. Jarul dem de.
Sëñ Mor.
Jarul dem, waaw.
Lan nga xalaat ci li nga xam ne procureur bëgg na doyen des juges def ko ci bile dossier?
Waaw, xam nga procureur de la République mooy li ma la wax nii léegi.
Lan nga ci xalaat?
Mooy li ma la wax, parce que xam nga piste bi c'est déjà ku ne xam ne xoolal ni mu fulle.
Mhm.
Xoolal piste bi rek, parce que bu dee da ngay dem Louga kay war ngaa xam boo jaaree ci autoroute à péage bi da nga naa kon ne fii, wala nga jëm fële Touba, autoroute à péage benn boo fi ne boo fa jaaree da nga naa ah man une heure de temps rek ma egg.
Dëgg la.
Mais bu dee damaa jaar ci yoon wi bëgg wutali Daara Jolof, dama naan leer na ma ne man ba ma jënd ab añ, jëndaa leen ndékki, jënd yëpp gàddu yóbbu, ndax xaw ma kañ la egg, ndax yoon wi neexul.
Dëgg la, surtout booy dem Jaajoor de noonu.
Moom moo ne Ah.
Ma ne surtout booy dem Jaajoor de.
Booy dem Jaajoor de, diggante boobu noonu ba bëgg a egg Kokki wutali Daara Jolof, xam nga boo fay dem diggante boobu noonu il faut nga jënd mburu, mu mburu def ko ci toile pour bañ mu yàqu, yooyu yëpp da nga koy waajaale booy dem.
Dëgg la.
Noonu la yoonu justice bi mel ni actuellement ne koo ne nañ dem justice mën a jaru dem. Non, xoolal rek, xoolal la dame la ay kii Aïda Ndiongue.
Waaw, Aïda.
Aïda Ndiongue fii la toog laaj xaalisam ba pare ñu ne ñu bindal ko noonu leen deful dara. Aïda Ndiongue ba toog ba un an fu jëlul xaalisam.
Dëgg la, ba jël ay oram ak yëpp.
Ba mu yàgg ñu forcé ko ne ko il faut nga transhumé, mu transhumé fekk Macky Sall, mu toogaat ba élection yi Macky Sall falu, booba léegi mënu jël xaalisam.
Dëgg la.
Mais xoolal loolu sama yow soxna si li ngay jigéen te nan doon xale, mais xoolal loolu. Donc yow dafay dem mu yàgg nga ne man jarutul may dem ci yoon, ku ma tooñ dama koy fajal sama bopp.
Dëgg la.
Parce que mënoo jël ay xaalis jigéen boo xam ne depuis temps Senghor ba léegi nga nangu ak 40 et quelques milliards ci moom. Ba pare mënoo fexe ba jox, jël takkaayam yëpp confisqué ko.
Doy na waar.
Mais ça va, xoolal loolu. Léegi bu ñu jëmee ci Ousmane Sonko, dama nun ñi toog fii dañuy wax ne justice bi moom pare nañ pour jéem a tëj Ousmane Sonko, te loolu ça ne passera pas, hein. C'est pas facile. Je parle à la télévision, c'est pas facile.
Dëgg la, sëñ Mor.
C'est pas facile. Li fi jaar 2021 bi, man fekk na dem naa aéroport ba ni may dellusee. Lu mat plus de 400 oto yoo xam ne yëpp seen carburant na fa jox ñu di ko pousse ci kaw tali bi. Loolu nag bu ko duñ fa eggaat.
Dëgg la.
Waaw, ak Auchan yi li fi yàq ak borom marchandise mi, dégâts de matériel yi yàqu ci réew mi noonu. Maa ngi wax président Macky Sall. Waat naa ci Yàlla mi mu tiim, bu dee dañu contre Ousmane Sonko ba tax ñu bëgg koo créer problème, dañuy sonal seen bopp. Dossier bii nii dara nekku si.
Mhm.
Dara nekku si. Ponkal yi ko complot la lañu waroon a jëli tey jii, ñi nga xam ne seen tur yaa ngi nii ne fang. Ba pare seen audio yaa ngi nii ñu wane ko, ñu ne ñoom ñii ñoo dem créer, dem jëli oto di woo kii, woo médecin. Médecin bu ñu mujjee woo nii mu ngi taxawal boppam ne boobu ba léegi ñu ngi koy menacé.
Dëgg la, docteur Alfousseyni.
Fan lañ ko teg? Fan lañ ko teg?
Fenn.
Loolu du jaay doole.
Jaay doole la.
Adji Sarr mi dafa jar, Adji Sarr mi dafa jar yóbbu tëdd ay procès. Adji Sarr li mu def mi ngi ne fàng nii, dafa jar yóbbu procès. Ku ne 16 nit tëdd nañu, ma ko waxal boppam. Ah, ñooñu dafa jar yóbbu procès. Kooku dafa war a bàyyi mu taxawaale ji wala mu jël ko yóbbu ko ba xam nga dëkk yi gën a sori ci àdduna bi, mu pine ko fa pendant 20 ans. Ah, Adji Sarr mi yore iPhone 1 million 500 di wëndeelu su robe yor sol ay robe 2 millions 3 millions, loolu dafa jar. Kii boo xoolee ñu muy defali nii xam ne sax jom nekku ci moom.
Dëgg la.
Ah, fii dafa jar def procès. Maa ngi yóbbal, maa ngi yónnee ci procureur bi, procureur. Adji Sarr jarul def procès.
Mhm.
Bu doon jànq bu toog ci wetu yaayam tey ji nii, au moins ñu jaay ko doole, kooku ñun ñëpp a ci àndandoo. Mais Adji Sarr mii nii ma ko gisee nii ak nii muy défilé nii, mel na kuy def défilé de moo def sippam yi ruus yi, xamul ruus bi fu mu ko jëlee, mel na kuy def fête 31 décembre ak seen xamul nu ngeen koy defee.
Mhm.
Ah, ak kuy def élection Miss du monde entier. Ma ne Adji Sarr mi jarul yóbbu procès.
Dëgg la, sëñ Mor.
Na bàyyi doomi jaama ji mu dem ci élection yi, bu ko fi jéemee indi leneen lu bokk bu réew mi jaxasoo. Sëñ Mbaye Sy Mansour moo ko wax, xalifa général Tidiane, nee na réew mi bu amee benn problème, Macky Sall mii lañ koy laaj.
Dëgg la.
Waaw, te wax na ko ne maa ngi wax ne de, mais nii ma la gis nii ngay dox nii, boo ko doxee nii, lu xew ci réew mi yow a, ndax yow lañ ko dénk kët, dénk ñu ko Ousmane Sonko. Nañu bàyyi nit ñi démocratie, démocratie toujours moo ko ci rajo ak télévision yi amul prix.
Dëgg la.
Soxna si, démocratie amul prix de.
Dëgg la, amul prix de.
Tu peux tuer tout, tu peux tuer tout, mais on ne peut pas tuer des idées.
Dëgg la.
Nañu bàyyi nit ñi ñu demal pays émergence boo gis dafa war a am développement, mais pays émergence boo xam nit ñaa ngi xiif, nit ñi daanu ci mbedd mi, coono baa ngi bëgg rey nit ñi, borom kër yi dañoo jàng, xale gi, xale jigéen yaa ngi noonu coiffé nañu, jënd nañu greffage, lu ne def nañ ko, ñu ngi tagal ak nañu ba mu kawee, mais góor ñi kenn ñi mu leen a songo ndax xaalis amul dëkk bi.
Dëgg la.
Au lieu que mu wàcc xaalisu Sénégal bi, jafe-jafe yi nit ñi dund mu lànk Bàyyi ñu fii di wax ay projet yoo xam ne amul benn njëriñ di yàq réew mi.
Dëgg la.
Maa ngi leen di gërëm bu baax a baax, di leen ñaanal jàmm. Dama leen demoon fan yii rek. Xam nga
Ñoo la raw
Ñoo la raw sëñ Mor.
fan yii bi ñu téye bàyyi àll ñaa ba léegi dama nekkoon sama yaram yi
lool sax.
Yaa nekkoon chargé de mission bi nag.
moo neexul woon. Sama yaram moo neexul woon quoi.
Mais sëñ Mor.
Voilà, xam nga loolu taxoon ma ko doon dox nag ak wax jàmm ba jàmm del si Yàlla ñu Yàlla defal jàmm.
Sëñ Mor.
Mais Macky Sall moom dañ ko nax carrément, te bi ci des moom moo wax ne mooy véré constitution bi.
Sëñ Mor.
Dëgg la.
Macky Sall du bokkutul ci élection yi. Ñaari mandat la fa war a def, na jeexal te dem may nit ñi suñu jàmm. Macky Sall jeexal nga, jeexal nga tey, jeexal nga suba, jeexal nga gannaaw suba, jeexal nga gannaaw waate suba, jeexal na.
Ah.
C'est fini, c'est fini. Ne ñi ko ñaan Yàlla 2024 bi mu jeexal lii laay war a solo, bàyyi ñu suñu réew mi te mu dem.
Aïcha mu ngi noonu. Sëñ Mor, sant naa la, gërëm naa la.
Na bàyyi suñu réew mi te dem 2024, na bàyyi suñu réew mi te dem. Jàkka jaa ngi nii, defar nañu ba mu baax, aj nañu ba mu kaw, genn góor ñemewu leen a song te gis nga macha Allah ñu ngi tagal rek. Ñu ngi tagal, ñu ngi jaseeru, ñu ngi gis naa fi li gënoon a jafe sax, gis naa léegi sax ñu ngi jëmutuñ.
Jaajëfal naa la bu baax sëriñ Mor.
Ay yow lu ne ñu ngi koy def pour rafet, pour dëkk bi am jàmm, mais tay ah.
Doy na waar.
Yaa ngeen jëf sëñ Fall.
Jaajëf sëñ Mor.
Koy jaajëfal bu baax a baax.
Nuyul ma sama soxna sama jànq jekk tànk yi nga dendal foofu.
Waaw.
Dëgg la.
Jërë ngeen jëf.
Dinañ ko dégg bu baax, foo jaar yoon la yow. Sëñ
Aïcha
Macha Allah.
Mor yi noonu
mu ngi noonu, ñu jaajëfal ko bu baax a baax sëriñ Mor. Bu duggee rek ndeysaan wax li muy wax, waaye ba pare defati mëninam.
daf ñoo namoon,
Man mi sax noonu laa ko gëjee woon a dégg.
daf ñoo namoon,
Effectivement.
Donc ñu remercier ko bu baax a baax a baax. Am na keneen ku ne ci ligne bi.
moo nekkoon.
Allo?
Allo.
Allo, oui.
Allez oui.
Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Aleykum
Maaleykum salaam.
Waaleykum salaam.
salaam.
Maa ngi leen di ziar.
Delloo ziar, yaa ngi ci jàmm?
Delloo ziar bu wér.
Jekk ay verre.
Ah, merci beaucoup.
Man ne borom verre yu jekk yi, borom verre yi ci kaw.
Jërëjëf.
Maa ngi lay ziar, di ziar soxna sos nga dendal.
Ziar.
Delloo ziar bu baax a baax.
Baye Fall, maa ngi lay ziar.
Ay ca tur bi.
Delloo ziar bu baax góor Yàlla.
Bàcc Ndaw Kër Massar.
Ah bàcc na ko waar.
Baat.
Bàcc.
Bàcc temps yi da ngaa raaroon de.
Baye Fall, maa ngi lay ziar bu baax.
Bàcc foo réer.
Waa ñoom kay dañ ñoo raar fan yi sax.
Ah.
Temps yi da ngaa raaroon de.
Waaye non, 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 xam nga rek léeg-léeg moom dangay waaroo.
Mission yi quoi.
Léeg-léeg mission yi xam nga. Te démb nag pourtant démb moom bëggoon naa kii, mais xam nga rek dama xaw a guddee quoi am tamit.
Waaw, mooy yoon noonu la mo. Dëgg la, dëgg la, dëggantaan.
Dëgg la, dëgg la.
Noonu la quoi, maa ngi leen di ziar bu baax a baax nag.
Delloo ziar bu baax.
Delloo ziar bu baax góor Yàlla.
Di ziar Sa Touba.
Sa Touba, waaw, ñu ngi koy ziar bu baax moom
Maa ngi koy ziar bu baax a baax.
Sa Touba.
tamit.
Di rafetlu liggéey bi.
Jërëjëf.
Merci beaucoup.
Di wax ni yéen a ngi woon ci xawma affaire Momo ak vidéo yooyu ak affaire Adji Sarr Ousmane Sonko.
Ouais.
Waaw.
Momo moom naa la xamal ne fii la toogoon ci ab yaakaar naa Walfadjri la.
Effectivement.
Aham.
Ni yor naa ay vidéo, wan naa sax sama yaay gis na ko. Damaa dégg fan yi passé si Babacar Kewlo
Aham.
Jéggal.
Waaw.
mu ni Momo gisee na xawma ak Dior Diagne, xawma kan daal, on sait pas. Mu
Aham.
Maître Jojo.
ni gisee nañ, dig nañ ko, digoon ban digoon ko 100 millions pour mu jox leen vidéo yi.
Maître Diop.
Aham.
Man nag damaa jàpp ni ku dem ba nga xamante ni instant bi yaa ngi lang ci Momo di wax ay 100 millions ngir benn vidéo, damaa jàpp ni langoo ci dara, jàppoo ci dara.
Mhm. Mhm.
Waaw, boo jàppoon ci dara doo toog ba heure bii ngay ci Momo di ko teg pression ba muy daw.
Mhm.
Mais nag ñoom ñoo ko def. Gis nga journaliste day diñ, journaliste day métier bu noble la.
Aha.
Dëgg
Aha.
Dëgg la.
la.
Gis nga dëgg alalu Yàlla la, mooy njëkk mooy mujj.
Mhm. Aha.
Dëgg la.
Lu mu metti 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 nekkal ci dëgg.
Dëgg la.
Gis nga boo nekkee ci dëgg, lu mu yàgg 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 xamal ni yaay nekk ci kaw, ña nekkul ci dëgg ñooy nekk ci suuf.
Mhm.
Mais ban invité Adji Sarr Leral TV, moom moo di wër plateau yi lu nekk mu wax ko.
Aha.
Ndeke li muy wax yépp ay feni neen, ay kàcc neen. Nga Sénégal dafa bari ay naafeq, bari ay fenkat.
Mhm.
Xam nga lan moo ko waral?
Mhm.
Gis nga ñin jiite, képp ku réew mun jiite dafa dina bari ay naafeq, dina bari ay fenkat. Parce que ñoom benn duñ wax dëgg, ñu ngi sàcc alalu réew mi, ñu ngi toroxal gor ñi, ñu ngi tëj gor ñi.
Dëgg la.
Ñëpp ñi nga xamante ne tey baax ay nit ñu baax lan, ñu ngi fexe ba nekk ay nit ñu bon, bëgg jël seen jikko ñoom jox wane ku mel ni ñoom seen jikko lañ bëgg a jël jox ko Sénégalais yi, te Sénégalais yi du nangu loolu.
Mhm. Mhm. Mhm.
Bu fekkee ñoom dañuy sàcc wala ñuy jubadi wala ñuy def naka sudul noonu, waxuma la dara ñu sàcc ay milliards, ñu leen wax ay ñu naan ñuy wax la ñu naan ay milliards kese la.
Aha.
Bu fekkee ni ñoom sàcc ak jubadi ak luubal moo nekk seen mbir, Sénégalais yi bari na ci ñoo xam ne dañuy jàpp ni ku sàccul wala luubaloo wala defoo naka sudul noonu loo amalal.
Mhm. Mhm.
Te Gi ñi fiy gore ñu ngi fiy gore ba léegi.
Dëgg la.
Ñi fiy jub ñu ngi fiy jub ba léegi. Ñi fiy wax dëgg ñu ngi fiy wax dëgg ba léegi. Te dinaa la wax leen ne gis nga affaire Mbaye Niang bii. 29 milliards, yaakaar naa ni benn ak benn kii, benn waay bu ñuy wax, xaw ma moo ci njëkk a bind livre, waa ji nu mu tuddati,
Kan la?
Société civile la bokk, yaakaar naa mu juumul. Waaw, moo ci njëkk a bind livre te waxul 29 milliards kese, dafa dem ba cité 36 milliards.
Alioune Tine wala?
Ni Mame Mbaye Niang moom la jël. Am na ñu bari taxaw ci télé bi, taxaw ci rajo bi ni Mame Mbaye Niang dafa jël nangami milliards. Mais toujours ñoom ñëpp c'est parce que Ousmane Sonko moo siiw, moom tey bëgg na buzz wala bëgg na tey Macky Sall ni ko jaajëf. Waaye nag na xam ne du ci am ndam. Ndax 94 milliards yi bi ñu ko jiiñee fii Mamour Diallo, ba ko Ousmane Sonko dénoncé, juge ba dafa ne ko sa yoon newu ci, parce que concerné wu la.
Mamour Diallo.
Lu alalu Sénégal nag goo xam ne Sénégal yëpp ñoo ko moom, benn Sénégalais ñëw ni kii sàcc na 94 milliards, ñun ko sa yoon newu ci ndax yow loolu du sa affaire.
Mais Bathie, après jox nañ dëgg ki nga xam ne mooy Ousmane Sonko, mais malheureusement dafa mujjul fenn.
Mais fii sëñ soxna si, fii dëgg dafiy réer fii Sénégal. Nga nekk opposant wala bokkoo ci état bi. Non, doo wax dëgg ba mu feeñ. Boo bokkee ci ñoom nag, moom fenal, waxal lu la neex, waxal lu dul dëgg, yaa ngi dégg. Waaye jàppal ni yaa am dëgg.
Dëgg la.
Mais nag soxna si, lii ma lay wax nii di ko wax Baye Fall bi.
Waaw.
Dama koy wax Sénégal gi yëpp mu leer. Gis nga Ousmane Sonko ci biir, Macky Sall ci biti.
Waaw.
Loolu du mës a am Sénégal fii. 2024 bii ñu jëm nii, Ousmane Sonko du ci bokk. Loolu du mës a am Sénégal fii. Te Macky Sall na xam ni ñun Sénégal yi ñu ah.
Fan nga teg loolu? Foo teg loolu, Bàcc? Foo teg loolu, Bàcc?
Dama ko teg fu leer. Dama bëgg ñu xam ni Macky Sall juruñu, jënduñu, te ba ñuy juddu fekkewu ko, ba ñuy jàng fayaluñu suñu jàng. Yaa ngi dégg, bu ñuy liggéey defal lu dara loo xamante jëme na suñu liggéey kanam, lu arrière loo suñu liggéey, delloo ko ginnaaw, delloo ko ginnaaw. Macky Sall moomu tey du moom moo wax Ousmane Sonko mooy jaar fii wala mooy jaar fii, du système moom moo koy wax. Ñun Sénégalais ñun ñooy xool ka nga xamante ni moom lañ bëgg, moom moo nu doy, kooku la ñuy jël ñu fal ko, ñu ni kii moo nu doy.
Ñu voteel ko.
Tey jii réew mi ñu nekk nii tey, Ousmane Sonko moo nu doy, waaye du Macky Sall. Macky Sall fi mu toll nii tey réew mi jaru fi ñaar dërëm, ay ministre am jaruñu fi ñaar dërëm. Te bu yaakaaree ni moom mën naa def lenn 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 Sénégal gii ba Ousmane Sonko du bokk ay élection wala mu bëgg kaa saakal pexe, na leer ni boppam lay gas ba gasal bàmmeel.
Dëgg la.
Kon yow da ngay confirmer li nit ñi, yow da ngay confirmer li nit ñi di wax ne duñu seetaan Ousmane Sonko bañ a bokk ci élection yi.
Waaye du mais soxna si, loolu du fi am, mais ñun ñooy Sénégal.
Waaw.
Macky Sall du Sénégal, police du Sénégal, gendarmerie du Sénégal, ñun sénégalais yi ñoo moom Sénégal.
Déedéet. Dëgg la.
Te liñ bëgg Sénégal moom mooy dox Sénégal, liñ bëgg Sénégal mooy am Sénégal.
Dëggantaan.
Mais Macky Sall mooy kan? Macky Sall daal moom dafa bëgg def boppam yàlla bu ndaw, wala bu fekkee ni dem na foo xamante ni nee nañ ko boo defee nii, boo defee naa, boo defee ne la, mais loolu yëpp ay sóob la. Gis nga fi mu toll nii boobu ba léegi ñu ñuy provoqué. Biir ba mu jógee ci mois de mars ba léegi, ba mu renforcer police am, renforcer gendarmerie am, yaa ngi dégg, jënd ay armam, nit ñuy provoqué boobu ba léegi. Mais nag man li may wax chaque jour moom lay wax, xeex moo jotagul, bu ko gars yi yàkkamti. Fi mu toll nii xel la ñuy dem ak moom, moom la ñuy jëflante ak moom. Gis nga heure bu xeex jotee, buñ ko xeexee benn yoon, ñu xeex ko, affaire bi jeex, Macky Sall abal ñu ci jàmm, ñu jël suñu réew teg ko ci yeneen loxo. Mais ñun ak Macky Sall dafa doy, defu fi dara, yàq na réew mi, toroxal na gor ñi, toroxal na géer ñi, toroxal na ñitu diine yi, toroxal na ñëpp, jël na taalibe yi boole leen ak nitu diine yi, jël na nitu diine yi boole leen taalibe yi, jaxase askan wi, kenn xamul fan nga jëm.
Kon jeex na.
Léegi moom mu bëgg a nekk fii ak waa këram, continuer di sàcc alal réew mi, ñoom ñu continuer di gutaandaat di yor ay kaar-kaar yu rafet. Loolu du fi mën a nekkee, mënu fee nekk. Nan ñu may jàmm si nii wala ñu nekk si naa. Macky Sall moomu réew mi, Doonu ko ci ay waajuram. Maa ngi leen di gërëm.
Aïcha, jërëjëf Bàcc, ma jaajëfal la bu baax a baax a baax. Ndeysaan, saay bu duggee aussi tamit rek daal di wax li nga xam ne lu am solo ñuy bëgg waale képp ki nga xam ne rek mooy noonu ca diwaan ko bisu ligne bi ba ma ko téelee tuuti nag ba ma avancé tuuti dina ma gënal.
Jëlal, foofu nga jël de jéeri ngoone mi naan mi ngi woote rek moom tamit.
Allo, oui.
Alors, na ngeen def?
Ñoo ngi fi, yaa ngi ci jàmm.
Wala kàlla baal leen ñàkk waay.
Baal nañ leen bu baax.
Baal nañ la.
Na ngeen def, naka liggéey bi?
Ça va, ñoo ngi ci kawam. Tur bi?
Maa ngi wootee Mbour.